Senevision.com kumpa tàggoo nag.
Ci Touba, ci gox bii di Xayra, ay mbootaay yu takku daal di takku ba dëgër, fas yéene nekk ci ginnaaw Cheikh Bara Gueye ba jox ko ndam bisub 31 juillet ji ñu jëm.
Tonton Cheikh Bara Gueye, ñi ko xamut ñoom laa yërëm, waaye ku baax a ngi nii, ku am taalibaa ngi nii, ku mën a dimbali nit moo ngi nii. Tonton Cheikh, ñoo ngi koy ñaanal fi mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko fa Yàlla eggale ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi lay waatal ne la ñun waa Xayra ñoo ngi sa ginnaaw, tey ëllëg foo mën a nekk ñoo ngi sa ginnaaw.
Cheikh Bara, ñoo ngi lay delloowaat njukkal di la xam ni dimanche le matin tey ñun ñëpp dinañ booloo mobilisé wu génne militant yi. Urne yaa ngi nii, jege nañu lool léegi, dematul ndaam al hasard, marron bees rek bu ñuy lee yàlla na kees yëpp doon marron bees.
Sëñ Cheikh Bara, ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la seeral sa taalibe. Ñun taalibe rek ñu ñor. Sëñ Touba mi nga xam ne si mooy borom taalibe yi te ñun ñëpp moom la yaakaar, yàlla na la jàppale, taxawula ci barke Sëriñ Touba, ndax ak taalibe rek moo am solo, moom nga ñëwoon.
Kon nag ñun ñoo doon wax Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, bañ na Cheikh Bara ngalawaay nag nañ ko mate. Te niñ koy mate mooy bu dimanche, buñ xëyee suba teel, buy ngelaw, buy taw, lu mu mënti def rek, nañ xëy suba teel sangu, jël sunu carte d'identité, dem ca urne ya. Kenn ku nekk xool sa numéro carte, sa carte d'identité fi nekk ci ginnaaw, nga xool fi nga war a wotee, nga jubali fa. Boo demee rang rang ba egg, nga jël bulletin bu marron bii nga xam ne mooy marron beige am bopp fas wi, nga jël ko dugal ko ci biir enveloppe bi. Boo ko dugalee ci enveloppe bi, bul ko collé, nga voté, nga dem voté ci urne ba, delluwaat sa kër nag toog.
Président Macky Sall tànn juróom ñaari nit ci département de Mbacké, muy juróom ci département bi ak ñaar ci national bi. Waaye ci biir juróom ñaar yooyu, jàpp naa ne bu ci seppi woon kenn rek, muy Cheikh Bara mii, mu ne département Mbacké moom rek laa leen tànnal ci député, day doy sëkk ab député. Ndax man damay dégg ñu koy woowee le député idéal, mais man le député universel laa koy tudde.
Xanaa di wax ne rek am na nu mbégte mu rëy nag ci ñëw gi nu ñëw fii fekk fi sëñ Cheikh Sylla ak njabootam ak bokk yi ak bokki taalibe yi. Waaye gis nañ fi loo xam ne it nag wax dëgg Yàlla yéem nañ ko. Xanaa di wax ne rek li ma gis fii de, bu fekkee Touba gépp mel nañ nii, yaakaar ju nu amoon dana dolli ko. Di fàttali rek yéen mucc ngeen ci ay jël ay car di leen yóbbu ci bureau de vote. Bureau de vote mi ngi ci seen koñ. Waaye ku ngeen fi waxal te mu dëkk foo xam ne sore na ak bureau de vote ya, dige nañu di joxe ay car. Dégg naa ay responsable di ko wax, moo daan am te day amaat. Waaye maa ngi leen di ñaan ku ci xëy yeewu julli suba, boo mënta ñàkk a ndékki soo ko dem, na nga teelal sa ndékki, dem ci bureau ba 8 heures jot ñu ubbi bureau yi nga watee.
Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Cheikh Bara Gueye ci tournée yi muy amal ci campagne législative yi ngir dagaan baatu askan wi, jot naa dem ci gaar bu ndaw ngir amal am ndaje ak jaaykatu gerte yi nekkee ci gaar boobile. Foofi mbooloo mu takk ñoom ñoo ko fa daal di dalal.
Yaatal nuyoo bi ci jaaykatu areen yi, ndax ginnaaw jaaykat yi maa ngi nuyuwaale borom sareet yi, ndax ñoo koy sof di ko jëme fu ne mbaa fu bari. Di nuyuwaale menebar yi nga xam ne foofu saaku tege ñoo ko fa yëkkati, fu mu jóg ñoo ko fa jële. Di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoo koy xolli, di ko tànn, di ko defaraat ba mucc ayib, ku koy jariñoo soog koo mën a jariñoo. Wante di sant ak di nuyuwaale transporteurs yi, ndax lu ngeen fi ci gis ci ërën rek wataa ko suuf wàcce ko fi, wataa ko suuf yóbbu ko fa.
Waaw,
Ma bëgg rek nu waxtaan, bëgg mu nag waxtaan wi dara niru ci ab dige, ndax loolu bokkul ci sunu aw nasin. Li ngeen li ñuy tuddee programme mooy rek war nañu xalaat soppali liggéey bi, ndax liñ ñu gëmloo dafa tuuti. Ba réew mi moomagul boppam ba léegi ñu jàpp ni benn usine moo nekk Ndakaaru, moo nekk Kaolack, moo nekk Njaareem, ku yënguti ci gerte rek moom nga ko war a jaay. Sunu xel yi nañ ci génne loolu gars yi.
Dëgg la.
Danoo war a góorgóorlu yokk sunu liggéey. Te maa ngi leen koy ñaan, te xam naa ni yéen a ngi ci woon, yokk rek laay wax. Mooy ngeen dajaloo ci ay groupement, taxawal ay GIE, yéen xale yi dem ci banque bi ubbi fa compte, nu dugal ci sunu kàddu, ñu jox leen ay financement ngeen dem liggéeyi. Yéen a ngi ci, waaye yokk leen. Loolu it laay wax jigéen ñi, bu ñamate ci rek ñëw jël gerte gi dem xolli ko, tànn ko, andi ko. Nañu dajaloo ci ay groupement, ñu ubbi leen compte, ñu lebal leen xaalis. Loolu ma wax yépp nag li tax ma jiital banque bi, banque bi daa mën a doon tey tey bu ci Yàlla àndee, ndax banque la te day liggéey. Bu dee yeneen financement yi nga xam ne jóge na ci nguur gi nag jëm si ci xale yi, jëm si ci jigéen ñi, waaye jëm fépp, incha allah am na nun ci bëgg a taxe. Buñ ci yeggee rek incha allah sunu Yàlla mayee li ñu bëgg dees na ko gis lu nga xam ni seen tawat la wala seen yitte la, incha allahu fas nañ ci yéene taxaw de. Te gëm naa ne liste bii de bu jàllee dana bari lu doon seen tawat te dana saafaru incha allah.
Dana jàll incha allah.
Am naa ci yaakaar lool te awma ci benn nattable.
Senevision.com, kumpa tàggoo nag.